Bismillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk taalib yi, yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk yi nga xamante ni yéen baaxoo ànd ak seen émission bi ñu leen baaxoo defal fii ci atub Sëriñ Aliou Kane. Ginnaaw bun jugee ci jotaay bi ñuy waxtaan ak yéen ci dunduk Seydina Muhammad ibn Abdallah ci weeru koor, di baaxoo nañ leen jukkil naafile bis bi. Tey nag ñu ngi ci guddik ñetteel gi. Guddik ñetteel gi, naafile gi ñetti sëlmal lay doon, nekk 6 ràkk. Ràkk bu ci nekk, mbokk mi, yaa ngi jàng ina ansalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Képp koo xam ne def nga naafile ko noonu, bala ngaa jógee fi nga ko doon defee, suñu Boroom subhaanahu wa taala dana la bindal yiw wu toll ni ku leele junni ñu xiif, ku woddu junni ñu rafle. Suñu Boroom subhaanahu wa taala dina la ci bindal tuyaabay joo xamante ni mel nga ni ku dee ci jihaad. Dana la fegal it mbugalum bàmmeel ak mboolem tiit tiit yoo nga xamante ni ñoo fa nekk. Ñoo ngi leen jaay jëfal, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.